Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam yi, mbokki dëkkandoo yi, ginnaaw bu ñu leen siyaara te di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi, comme ni ko baaxoo amalee rek ci ajjuma ju nekk ci weeru koor, te seeni fàttali konte ngir ñu mën a am mucc àdduna ak mucc alaaxira. Mbokk yi, xam nañ ni weer wi ñu nekk di saaru Ramadan, weer la boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala daf ko tànn ci biir ay weeram, ndax suñu Borom subhanahu wa taala daa am loo xam ne daf ko def muy fadlu xusuus, ay bis wala ay guddi yoo xam ne, wala ay jamono yoo xam ne, wala ay mbindeef yoo xam ne daf leen a gënal. Mel ni tànn gi tànn yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gënal ko ci mboolem lu bind. Noonu la tànnee weeru koor ci biir weer yi, mu gënal ko ci mboolem weer yépp. Muy weer woo xam ne weeru tiyaaba la, weeru tamit profité la. Comme ni ko waa daayira bi baaxoo amalee rek ci ajjuma ju nekk ci biir weer bi, ñuy tànn ay waxtaan yu am solo te di ko ànd waxtaanee lu bëree bëri bëri. Waaye nag rawatina saa su nekk, ndax ñëpp xam nañ ni li nga xam ne moo jëm ci ay teggin day ponk boo xamante si ni warees na di ko waxtaanee, rawatina surtout nag ci yoonu murid, nga xam ne manees nañoo wax ni sax li ëpp ci tarixa bi ci wàllu boobu ci lay jëm, ndax Sëriñ Tuubaa ab yaram ak ni mu ko daan doxalee lenn ci ñi nga xam ne ñoo la ko toppoon. Ñu fas yéene ci ànd ak Cheikh Mouhamadou Amine mu labiré ñu, soññaat ñu ci ñu mën ci am muccu àdduna ak muccu alaxira. Kon ñu leen di ubbil Cheikh Mouhamadou Amine, bu ñu duggee ba ci biir waxtaan wi, dana ci gën a mën a yaatal, gën cee mën a leeral. Su noppee ñu am ci ay dégg yoo xam ne kenn ku ci nekk bu fi jógee dana ko mën a yóbbu muy ab bind boo xam ne dana ko mën a jàng. Kon Cheikh Mouhamadou Amine, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar ci weeru màgg bu tedd bi ñu ne, di weeru koor, muy shahru Ramadan mubarak. Te di leen siyaare bu baax ci bisu àjjuma bi ñu nekk ak waxtu bu tedd bi ñu nekk, nga xam ne bokk na ci waxtu yi nga xam ne ci lañ gën a yaakaaree ramu jaam, te mooy ginnaaw tàkkusaanu àjjuma. Kon ñu leen di siyaare bu baax, te di leen siyaare ci weer yi bu baax a baax, te di leen siyaare ci barab bu tedd bii ñu ne, te mooy néegu suñu Borom. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi, ñu siyaare bu baax a baax Sëriñ Muhammadu Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk Seexul Xadiim, tey ñaan suñu Borom yàggal ko lool te may ko ak wér, ba mu eggale naal yi ak mébét yi yëpp te ñu ànd ko moom. Di siyaare bu baax Sëriñ Baara mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moodu Fadima ak mboolem njaboot yëpp, te di leen ñaanal Yàlla yàggal leen te may leen ak wér, ba eggale seeni naal ak mébét ak seeni bëgg-bëgg ci barke Seexul Xadiim. Mbokki jullit yi, ni ko Sëriñ Mouhamadou Kara waxee, waxtaanu tey bi nag mi ngi jëmoon ci lu jëm ci wàllu teggin, makaanatul adabi indal muridina, te mooy importance wala wàccuwaay bi nga xam ne moom la teggin am ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk. Ndax ku ne xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk, mën nañoo wax ne rek mooy yoonu teggin, yoonu murid mooy yoonu teggin. Ndax sëriñ bi Ku ne xam ne fekkoon na fi lu ne, fekkoon na fi am njàng, fekkoon na fi ab juddu, fekkoon na fi lu ne, fekkoon na ko fi. Waaye li nga xam ne nag moom la fi mottali si te mooy ay teggin, te mooy jikko yu rafet. Li nga xam ne sang ba sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne suñu borom damaa yónni, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, suñu borom damaa yónni ngir ma mottali ay teggin. Moom itam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa ñëw rek ngir mottali si ay teggin. Waaye lu baax lu ne amoon na ko jëkk muy ñëw. Waaye nag dafa mel ne jamono bi muy ñëw jëmmi teggin moom dafa màgg woon ci anam bu ne. Lu baax lépp lu ñuy def baax na ci, baaxoon na naka jekk, waaye la ca manqué woon nag mooy ay teggin. Dafa mel ne teggin yooyu ak jikko yu baax yooyu nag moom la sëriñ bi dikkoon ngir mottali ko. Mbokk jullit yi, nga xam ne teggin suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jëkk a jàngale ci àqay boppam, ndax moo wax Sayyidina Muusa alayhi salaam ne ko: yow Muusa, lan moo nekk, yaa ngi ci xur bu tedd, na nga summi sa ñaari dàll yi, wa maa tilka faxla' na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Yaa ngi ci xur bu sell bu tedd, lay ay teggin nag soo bëggee jariñu sama diggante ak yow mooy sa ñaari dàll yi nga summi ko. Kon ñu xam ne teggin suñu borom moo ko njëkk a jàngale ci ay xam-xam, jàngale ne teggin ba tey ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, bu ngeen toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lay ay teggin seen diggante ak moom, bu leen yëkkati kàddu ci kanamam, bu leen yëkkati seen kàddu mu féete kaw kàddoom, bu leen wax wax ju bëri ci kanamam, sippiku leen wàcc seen bopp ci kanamam. Lu ko mooy su ngeen ko deful seen mbir yëpp mën naa yàqu te du ngeen ko yëg, wal iyaasu billah. Kon nga xam ne teggin suñu borom moo ko njëkk a jàngale ci àqam, jàngale ko ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xam ne jullit bi waxtu mu bëggee jariñu ci àdduna ak àllaaxira, ay teggin lay jiital ci mbir mu mën a doon. Su dee suñu yoon bi ñu nekk nag damay muy yoonu murit, muy yoonu ak taalibe, ku ne xam ne teggin daraja bi mu ci am, wàccuwaay bi mu ci am, wàccuwaay bu kawee kawee kawee, ba mujj sax murit yi seen màndarga li leen di xamee ci barab bu mën a doon, fuñ mën a dem, li ñuy xamee diw sàngam murit la mooy teggin yu rafet yi mu fay wane. Dafa mel ne kon am murit bu njëkk daawuñ ko xamee ci am njàng, duñ ko xamee ci alal, duñ ko xamee ci leneen, waaye murit liñ ko daan xamee mooy ay teggin. Ñaareel ba rek boo dem rek nan fay jëflantee, ñu ne ah, xanaa yow murit nga ngir say teggin. Kon nga xam ne murit lii seen màndarga, lii seen sihaar, te mooy lii seen màndarga ni ñu leen xamee mooy ay teggin, mooy li nga xam ne moo ràññi ko ci ñoom ci barab bu ñu mën a doon, bu ñu mën a dem. Nga xam ne foo fekk am murit waxtu ne day màggal ab sëriñam, di màggal bu ko féete mag, di warmaal ab sëriñam, di warmaal bu ko féete mag, di warmaal ay bokkam. Loolu ku ne xam ne xamees na ko ci murit. Ba mujj loolu dafa nekk aada bu sax ci ñoom, nga xam ne bu mujj dañ mel ne dañ koy doonante, suñu mag ñi fi newoon di ko jox suñu baay yi ba suñu baay yi jox ñu ko, tam mooy rek ay teggin yoo xam ne dafa sax ñu di ko doonante ba egsi ci suñu jamono ji. Bokk na ci li gën a feddali nag wàccuwaayu teggin ci yoonu murit mooy Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu da koo bañ ba da cee taalif kitaaban xaasa, mooy dafa jël téere boo xam ne daf koo jagleel, nga xam ne ay teggin dong lay jàngale. Téere boobu nag lépp loo xam ne cëslaay la ci wàllu teggin, sëriñ bi indi na ko ci téere boobu ngir wuyu lenn ci sàkkuteefu murid yi nga xam ne ñoo sàkkoon ci moom mu taalifal leen téere boo xam ne day làmboo ay teggin ngir ñu mën a yaru.
Sëriñ bi taalifal leen téere boobu, tuddee ko Nahju Qadaa'il Haaj fii maa min al adabi ilayhi al-muriidu yaxtaaj. Téere boobu sëriñ bi mi ngi leeral ci njëlbeenu téere bi di sabab mu taalif téere bi ak wàccuwaay bu mag bi nga xam ne moom la teggin am ci yoonu murit. Mu wax ne: haza wa inni al-yawma zu ijaaba baxdal muridina sawil inaaba qad talabu nasmal hawa ta'adduba liyata'addabu wa saaqa wajaba is kullu man bi xayrihi raama ittibaa fa innahu yuhramu fawsan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maxtassa bihi suu hissi li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani wa yujibul madha lana jiraani kama yubaxiru ani niiraani. Loolu ci gàttal sëñ bi dafa wax ne tey de damaa fas yéenee jug ngir wuyu lenn ci murid yi, lenn ci donga yi nga xam ne dañoo tuuboon jébbul ci man, sàkku ci man ma defal leen téere boo xam ne day làmboo ay teggin ngir ñu mën a yaru, ngir ñu mën a am ay teggin. Mu teg ci ne loola lu war la de, lu war la ji dañ koy déggee ci ñaar: lu war la ci wuyu gi tontu leen, ndax sàkku nañ ku sàkku ci yow dara tanga man ko day war def mooy nga wuyu ko ci sàkku teef boobu. Kon delloo sàkku teef booba ngir bindal leen téere buy jàngale ay teggin, loolu lu war la. Ba tey des ci déggee lu war bi ci ne ay teggin lu war la, wa saaka wajaba, mooy jëmmi ay teggin lu war la. Lu tax mu ne ay teggin lu war la mooy li mu ci bëgg a def, ndax dafa wax ne nit ki kat képp koo xam ne da ngay sàkkoo topp Yàlla te jaare woo ci ay teggin, na la wóor na topp Yàlla boobu doo ca jariñu te doo ci am la nga bëgg. Fa innahu yuhramu fawsan wa intifaa, mooy du texee du jariñu, mooy lam ca bëgg du ko am te du ko jariñu du topp Yàlla. Topp Yàlla lu mu ci borom sonn sonn, lu mu ci mën a effort bu mu ci mën a def, su dëppoo ak ay teggin, su ko jaarewul ci ay teggin, sëriñ bi ne la topp Yàlla boobu du ko amal benn njariñ. Moo tax ne ay teggin lu war la. Mu dikk indi importance bu teggin ak dara ji ñu am. Mu wax ne moom teggin kat alal ji gën ci àdduna ak àllaaxira teggin la. Lépp lu ñuy sàkku ci alal ci àdduna ak àllaaxira, lépp lu nit ki di denc mu amal ko njëriñ ci àdduna ak àllaaxira ak lu mën a doon, mu ne ay teggin moo ca gën. Moo xam ne lépp lu nit ki di teddee ci ay teggin moo ko gën. Tedd ñëpp, diw sàngam mooy baayam, kon de ku tedd la baax na. Diw sàngam dafa am xam-xam, kon de ku tedd la baax na. Xam-xam dana teral nit, askan bu baax dana teral nit, alal dana teral nit, waaye teraanga yi gën ci yi teral nit nee na mooy teggin. Wa xayru ma htassa bihi suu hissi, li gën ci li nit ki di teddee nee na mooy mu teggee ci ay teggin. Mu teg ca ne bokk na ci njariñ yi teggin am, day leeral xol, te xol bu leer su ko nit ki amee léppam baax na, léppam baax na ci gàttal. Ni ki noonu nag teggin day jegeel nit ci àjjana, mooy day xëcc nit ci di ko jëf loo jëf yoo xam ne day sabab mu mën a dugg àjjana. Day xëcc nit ki di ko jëf loo jëf yoo xam ne day sabab mu mën a dugg àjjana, mooy teggin day jegeel nit ci àjjana. Mu teg ci ne teggin day waral say dëkkandoo di la tagg. Foo toll rek diw sàngam ne ni mu baaxee, doomi diw ji xanaa xamu leen ko, moom de moo gën a yaru ci man. Loolu teggin da koy waral. Ni ki noonu tamit day sori nit ci sawara, te mooy nit ki su amee ay teggin, am ab yar ak ay teggin, du jëf jëf joo xam ne day sabab ci moom mu dugg sawara. Kon day sori nit ki sawara. Loolu nag moo tax sëriñ bi waxoon ne kon fas yéene naa jug ngir tontu murid yooyu, ngir teggin lu war la. Ba tey tamit tontu leen ci seen càkkutéef loolu, tontu leen tontu boobu lu war la. Ba tey sëriñ bi soññee na bu baax, soññi murid yëpp li mu indi ci téere bii di Nahju Qadaa'il Haaj ci ay teggin, soññi na murid yëpp jikko yi ci nekk ak teggin yi ci nekk ñi takkaayoo. Loolu ndigalu sëriñ bi la. Jikko yi ci nekk ak teggin yi ci nekk ci téere bi ndigalu sëriñ bi la ci murid yëpp ñi takkaayoo ko te di ko jëfe. Dafa wax ne: alaykum yaa ma'shara tullaabi, tumma alaykum bisal jawaabi, fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sayaquudukum ila sawaabi, fiihi min al irshaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu Mu wax ne yéen ñëpp, yéen ñëpp ñuy sàkku ay teggin, wala yéen ñëpp ñuy sàkku lu baax, wala yéen ñëpp ñuy sàkku xam-xam, maa ngi leen di dénk tontu bii ma tontu lenn ci taalibe yi, maa ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax baax. Ndax nee na li ci nekk ci téere bi, li ci nekk ci ay jikko ak ay teggin, su ko nit ki jëfee te Yàlla tax, naa ko wommat jëme ko ci am njub. Ndax li ci nekk ci orientation yoo xam ne day dugal nit ki jëmee ko fu baax, li ci nekk ci njariñ, képp koo xam ne Yàlla ñor na la, am nga ak taalibe, képp koo xam ne Yàlla ñor na la, doo ci yokkat, doo ci tàyyi. Mu wax ne ki dem ba egg ci Yàlla, ba jàpp ne egg na ci Yàlla, ak ki doog a sóobu yoonu Yàlla, ñoom ñaar ñoo yem ci njariñ li nekk ci téere bi. Ñëpp ci yem. Kon téere bi Nahjul Xadaa Aaji, mag ak ndaw a ci yem, ñëpp ci mën a jariñ. Ku dem ba egg ci yoonu Yàlla, ba egg ci Yàlla, ak ku dem kuy doog a sóobu yoonu Yàlla, ñëpp ci yem. Ndax nee na yiw bi ci nekk du jeex mukk. Ndax lu tax? Melawu teggin, melawu teggin li ñuy sàkk ci jikko yi gën a rafet, jikko yi gën a rafet, la cay eggale nit, ak lépp lu ñuy yaakaar ci lu baax, la cay eggale nit. Nee na téere bii Nahjul Xadaa Xaaji làmboon is qad xawaa kayfiyatal wusuli li ahsanil axlaaqi wal maaluumi. Li ñu gën a yaakaar ci jikko ya gën a rafet ak lépp lu ñuy yaakaar ci lu baax, melo ya cay eggale nit, téere bi làmboon ko. Moo tax kon ñëpp a ci yam ci njariñam, kon ñëpp warees na koo jëfandikoo te di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey sëriñ bi wax ci téere Masaalikul Jinaan, ba tey feddali rek importance bi teggin am ak li nga xamee ne teggin mënut a ñàkk ci ku bëgg egg ci Yàlla. Ku bëgg egg ci Yàlla, li nga xamee ne ay teggin mënut a ñàkk ci yow nga làmboo ko. Sëriñ bi ba tey feddaliwaat na ko ci téere bii di Masaalikul Jinaan. Mu wax ne: ihlam xabaana Allahu fi daarayni bi fadlihi subhaanahu nuurayni bi anna ma xayra bi isdaaril fata talaasuma al adabi xaysuma ata, li annahu bihi ila arrahmani yasilu xabdun ila aljinaani, fa kullu man bi xayrihi raama alwusul li xadratillahi fa xumrun laa nabi. Mu wax ne na nga xam, yow mi may wax, na nga xam ne mu ñaan Yàlla na Yàlla may yiw àdduna ak àllaaxira te may ñu ko, te Yàlla defal ñu leeru àdduna ak àllaaxira te may ñu ko. Na nga xam ne lépp loo xam ne nit ki dana ko waajee, nit ki dana ko taaroo ba tax ñu mën koo naw, mooy mu am ko ay teggin fu mu mën a tudd. Ndax nee na teggin mooy eggale nit ki ci Yàlla. Ni ki noonu ba tey jaamu Yàlla bi teggin ci lay eggale, ci lay mën a duggee àjjana. Képp koo xam ne dangay sàkku egg ci Yàlla, dangay sàkku egg ca péey suñu borom, nee na te jaaree woon ci ay teggin, ab dof nga boo xam ne yeewu woo. Dof dong dafa doy sëkk, rawatina dof buy nelaw. Nee na képp kuy sàkku egg ca péey suñu borom ba te jaaree ko ci ay teggin, ab dof la boo xam ne dafa ëmmee fa xumrun laa nami. Dégginu teggin nag ci Serigne Touba andi na ko ay yoon yu bëree bëri ci téere bi, waaye yoon yi mu ko andi yëpp nag li ci na rek wàccuwaay ba benn wàccuwaay la cay doon, te mooy rek jikko yu rafet ak jikko yu tedd. Waaye wax na ko ak ci wax yu bëri, façon yu bëree bëri ci téere, ndax njëkk naa wax ne tariqatul adabi rahmatu saqir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqi ala arshi stawa. Wax na ne yoonu teggin ci gàttal rek soo ko bëggee tënk mooy nga yërëm ndaw ci di ko laabire ci lépp lu ko amal njariñ, di ko bàyyi la ndeyam yërëmee, tey fonk mag, di ko jox cëram, di ko wekk. Képp koo xam ne yéen a yem yar, nga def ko ni nga def sa bopp. Nee na ci gàttal loolu rek mooy yoonu teggin. Mu waxaat ko ci beneen façon ci téere boobu ca mujj ne bokk na ci yoonu teggin ba tey lépp loo xam ne gis nga ko mu nekk lu rafet, yow nga def ko, bu ca xaar kenn. Lépp loo xam ne gis nga ko mu nekk lu ñaaw, nga bàyyi ko, bu ci bul xaar yow ko tere. Sumbata min taraiqi ta'addubi fi'laka ma nasarta bi istihsaani wa tarka ma nasarta bi istihjaani. Bokk na ci yoonu teggin ba tey lépp loo xam ne gis nga ne lu rafet la, yow nga di ko def, bañ caa xaar kenn ku la koy digal wala koo cay àndal. Lépp loo xam ne gis nga ko mu nekk lu ñaaw, nga bàyyi ko, bañ caa xaar ku la koy tere. Kon dangay gis ne ba tey ñaari yoon bu ko indi bokkul, te mooy rek di yërëm ndaw, di Mag di def sa morom li nga def sa jox sa wàcc, jox ko wàccuwaay bi nga jox sa bopp. Muy gàtt ci waneen yoon ne bokk na ci yoonu teggin ba tey, yoon wi lu gën a gaaw ci nit ki amub yar. Lépp loo gis mu nekk lu rafet nga di ko def, lépp loo gis ne gis ngeen mu nekk lu ñaaw nga di ko bàyyi. Kon daal liñ ciy déggee ci wax ci ñaari wax yooyu rek ci gàttal mooy nekk teggin yu rafet daal mooy nit ki day takkoo jëpp jëf joo xam ne jëf ju rafet la joo xam ne am xel mu sell nangu na ko, jëpp jëf ju rafet joo xam ne xel mu sell nangu na ko, nit ki takkoo moom ci biiram ak ci biteem. Jëpp jëf ju ñaaw joo xam ne xel mu sell bañ na ko, nit ki taxaali ko moom ci biiram ak ci biteem. Kon ci gàttal rek loolu mooy ay teggin. Kon dañuy xam ne nattuwaay bi fii mooy xel mu sell, mooy nit ki waxtu amee xel mu sell, xel muy xalaat, am na nattuwaay bu wóor ci mën a am ay teggin ci lu gaaw. Mooy waxtu na lay xalaat lépp lu rafet mu di ko def, lépp lu ñaaw mu di ko bàyyi. Ba tey waxam jooju moom sëriñ bi day dëppoo rek waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ku ko mas a laaj ne ko lan mooy ay teggin, lan mooy ak baax ak lan mooy baax, lan mooy ay bàkkaar, lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. Yonente bi ne ko al birru maa sakanat ilayhi nafsu watma'anna bihi al-qalb wal ismu maa lam taskun ilayhi nafs wa lam yatma'in ilayhi al-qalb. Mu ne ko baax daal mooy lépp loo xam ne sa bakkan dal na ci, mooy lépp looy def mu sedd sa bakkan am ci ak dal, sa bakkan sa xol wóolu mu nekk loo xam ne doo ci am benn benn dégg, xamal na loolu mooy ak baax. Lépp looy def nag sa bakkan dalu ci, di ci rëb rëb, sa xol dalu ci, xamal na loolu bàkkaar. Kon ci gàttal rek mooy ne sëñ bi waxoon ne lépp loo gis mu nekk lu baax doo ko def nga xam ne loolu mooy ay teggin, lépp loo xam ne sax mu nekk lu ñaaw nga bàyyi ko nga xam ne loola mooy ay teggin. Yonent bi wax ne baax mooy lépp loo xam ne sa bakkan dal na ci, sa xel dal na ci nga di ko def, loola mooy ak baax. Lépp loo xam ne sa xel dalu ci, sa bakkan dalu ci, loola nag mooy ak bàkkaar. Kon ci gàttal suñu doon tënk ay teggin, dañuy wax ne ci xam ne bu gàtt loolu mooy ay teggin. Sëriñ bi nag dafa xaaj teggin ñaari xaaj. Teggin ci yoonu murid ñaari xaaj la: al adabu zahir mahal insaan wal adabul baatin mahallaahi taala. Mooy nit ki dafa am war a teggin, am teggin yoo xam ne mooy teggin yi ñu jëflanteeg nit ñi ci kaw suuf, ak teggin yoo xam ne moom la war a jëflanteeg boromam subhanahu wa taala. Moom la sëriñ bi di wax ne wa huwa qismaani lada daymaani: adabu zahirin mahal insaani wa adabul baatini maha rabbil wara, wa yatbahu baatina ma qad zahara. Kun mutaaddiban maha rahmaani wa maha xalqihi bi kulli sha'ni. Mooy rek teggin daymaan nee na ñaari xaaj la: teggin zahir yi ngay àndee doomu aadama yi ak teggin yi nëbb yi nga xam ne moom ngay jëflante sa borom subhanahu wa taala. Yi ngay jëflante nit ñi nag wala moo mën a wér moom, fokk yi ngay jëflante sa borom day mën a wér ba noppi. Mooy sa diggante ak sa borom su jëkut, sa diggante ak nit ñi du mën a jag mukk. Wa yatba'ul baatina maa qad zahara. Li fekk sa diggante ak sa borom jëkut, sa diggante nit ñi du mën a jag. Mu tegaat ne da ngay tegginu ànd ak sa borom subhanahu wa taala, di tegginu ànd ak mbindeef yi ci mbir mu mën a doon. Tegginu zahir nag mbokk yi, moom la sëriñ bi andi ci téere bi ñu tuddee Nahju Qadaa'il Haaj, muy téere bi ñu doon tudd léegi. Mu xaaj ko ñetti xaaj, muy teggin yoo xam ne moom la nit ki war a jëflante jëmmi boppam ci boppam wala moo jàll ci keneen, ak teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a jëflante benn benn nit ñi, te mooy kilifaam ak ñi ko féete mag ñi ci aju, ak teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a jëflante nit ñëpp. Kon moom la séddale téere boobu muy ñetti xaaj: teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a jëflante boppam, ak teggin yi nga xam ne moom la war a jëflante benn benn yi, ak teggin yi nga xam ne moom la war a jëflante nit ñi ci des ñëpp. Teggin yi nit ki war a jëflante boppam nag bokk na ci rek mooy nit ki bala moo mën a yar kenn day yar, ndax li gën a gaaw ci ab yar mooy nga yar sa bopp. Ñu ko ñu tarbiyatu xaal mooy yar sa bopp ba ku la gis mën a yaroo ci yow, Moo gën waxtu bu la ngay ŋàmbu yar di dóoree ko gëddee, loola mën naa am la muy jur du bëri. Waaye fexe ba defar sa jëmmi bopp ba ku la gis mën a yaroo ci yow. Moo tax sëriñ bi njëkkee ci nit ki war a yar boppam ba noppi wala moo jéem a yar kenn. Moo tax mu ne wa min ta'addubika an laa tanzura xaqan li nafsika ala shaxsin tara wa an tara annaka lasta mustahiq shay'an min at-ta'simi mimman qad yaliq bal ihtabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Bokk na ci say teggin, bokk na ci li lay may ab yar, waxtu wu ne ngay xool sa jëmmi bopp, jàpp na yow kenn ameelu la àq, jàpp ne jëmm joo gis yow yaa ko war a màggal, yow yaa ko war a jox àqam, yaa ko war a yëkkati, yaa ko war a tatagal. Waaye yow jàpp na loolu yow koo gis rek jàppal na yaa ko war a màggal, yaa ko war a yëkkati, yaa ko war a tatagal. Bul jàpp ne kenn amee na la àq, bul jàpp ne nit sax sopp na la, gis nga nit sopp na la rek ba nga jàpp ne fi ne yore na la genn àq, diw sàngam ne damaa bëgg, kon su ma séenee may jug may ñëw war naa jug nuyu ma. Déedéet, doonte bëgg na la, waaye jàppal na yow ci boppam yaa ko war a jox yëkkati, yaa ko war a teral, yaa ko war a teg ca kaw. Moo tax mu ne waxtu wu ne deel xalaat ci sa jëmmi bopp ji yow, deel xalaatal sa bopp ay teggin te di ko def. Waxtu wu ne loo gis na lii jàpp nga ne ay teggin la, yow dee ko def, ak dee ko jëflanteeg gone, di ko jëflanteeg mag, di ko jëflanteeg sa morom, te bu ci sàkku kenn ku bokkut ak yow, bul sàkku kenn ku la cay fekk. Diw sàngam de jox naa ko war na ji, kon dama ko war a delloo. Déedéet. Diw sàngam de dama koo sujjootal, kon damaa war a sujjootal. Déedéet. Diw sàngam de gone la, kon moo ma war a sujjootal. Déedéet. Diw sàngam de maay magam, kon moo ma war a sujjootal. Déedéet. Yow waxtu ne del joxe, ndax dañuy wax ne teggin yow mi koy joxe, wala ab cër yow mi koy joxe, yow la amal njariñ, waaye ki nga koy jox amalu ko njariñ. Yow mi joxe cër, cër bi yow mi koy joxe yow la amal njariñ, waaye ki la joxub cër, jox gi la ko jox yow amalu benn njariñ, amalu benn. Kon wax bu la yow del xool lan mooy ay teggin, nga di ko jëfandikoo, jëflante sa diggante nit ñi, te bu ca sàkk ku la koy delloo wala koo cay àndal wala koo cay bàyyi. Loolu mooy teggin yi aju woon ci jëmmi nit ki ak boppam. Ba bokk na ba tey ci teggin yi aju ci jëmmi nit ki ak boppam, mu wax ne waxtu woo toogatee ci ab jataay ba bëgg a jug, lay ay teggin mooy sooy jug na nga xool na ngay jógee bu baax, te jëfandikoo sam xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñenn ñi sama classe bi def nag, suñ toogee ci ab jataay dañuy jékki-jékki rek fëxër fëxër jug, xëpp nit ñëpp suuf. Loola du ay teggin ci jëmmi nit ki ak jëmmi boppam. Foo ko fekk rek da ngay xam ne nit ki jëmmam moom ci boppam yërut yërut. Moo tax mu ne soo toogatee ci ab jotaay bay jug, na nga jug ànd ak sa xel, ànd ak ñor, waaye bu jug rek xëpp nit ñi suuf. Loolu soo ko defee da nga xam ne amoo ay teggin ci sa jëmmi bopp. Wa inna min al majlisi xaawalta al qiyaam fa qum ala labaqatin waqta al qiyaam wala takun min thumma xaariya turaab ala wujuhihim yaqulu fihi sawaab. Mu tegaat ci ba tey bokk na ci teggin yi zahir yi nit ki war a fexe ba yar ci boppam wala moo jéem a yar keneen. Mu ne li ñu tuddee am fo, na nga ko dindi ci sa jëmmi bopp. Li ñuy tuddee xàqtaay yu bëri bokk ci teggin. Li ñuy tuddee foo toll di yëngatu bokk ci teggin. Li ñuy tuddee foo toll rek nekk ci lu la amul njariñ, ñooñu yëpp bokk ci ay teggin. Mandargam njàmbaar la, mandargam koo xam ne xelam dafa matut.